أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, def suñu tawasulu ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem te boole ñu ci dëgg-dëgg taalibe yi nga xam ne ci taalibe Cheikh lañu doon, Cheikh na Tidiane Chérif. Ñu ñëw seen darsu Fakihatu Tulaab ci Misbah TV. Darsu mujj bi ñu ngi doon wax Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu fi muy leeralee ne bépp taalibe Cheikh na Tidiane am na jagleel ñu bind ci diggante ñaari bëtam yi Muhammadu Rasulullahi. Naka noonu tamit kada ala alqalbi ibnu Abdillahi mimma yali dahra bila ishtibaahi. Kaza nekk noonu ala alqalbi ibnu Abdullah, xolam ba ña ngi ca bind doomu ibnu Abdullahi, mima ca la nga xam ne yeli méng na azahra gannaaw ga, ña ngi ca bind ibnu Abdullah bila ishtibaahin, ci lu benn lënt lënt. Maanaam taalibe Cheikh boo gis ñi ngi ko ñi ngi mandarga yi ak alaama bi mi ñi ngi ko def ci lay la ca xol ba ca la méngoo gannaaw ga. Yemu ci loolu, wa fawqa ra'si kulli taaju nuuri kutiba fihi saaxi fi taxriiri. Wa fawqa ra'si kulli, kaw bopp bépp taalibe Cheikh, boppu taalibe Cheikh bu ne am na taaju nuur, ndëppal leer. Taaju nuur nag mooy ndëppal leer. Baatu taaj mooy firi ndëpp, mooy mbaxane yu mag yooyu nga xam ne ci buur yi moom la ñuy sol. Baatu tijaan fa la jógee. Moo tax tijaan ak tijjaan bokkuñu. Tijaan mooy mbëppal leer boo xam ne ci mbaxana moomu noonu buur bi rek moo ko mën a sol ci dëkk bi yëpp, wala ci réew mi yëpp, wala ci tund wi yëpp. Taalibi Cheikh boo gis nag Yàlla jagleel na ko ndëppal leer boo xam ne kutiba bindeef na fii ca ndëpp loola saaxi, yow sama àndandoo, mooy maanaa yaa saaxi fi taxriiri, ci sellal ga. Lan lañ ca bind? Mu ne inna alxaqiqata almuhammadiya mansha'u di tariqati alfardiya. Ña ngi ca bind na xaqiqa, ña ngi ca bind na inna alxaqiqata almuhammadiya, réalité dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaqiqatul muhammadiya nit mënu koo xam. Sallallahu alayhi wa sallam réalité am suuf attanu ko. Xaqiqatul muhammadiya suuf attanu ko. Xaqiqa boobu noonu nag mooy sosuwaayu tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Du yonent bi doon daagu fi ci Makka, may réalité yonent bi, xaqiqatul muhammadiya mansha'u di tariqatil fardiya, mooy sosuwaayu bii tariqa bi nga xam ne ci mooy tariqa bi amul benn ndend. Al fardiya mooy boo xam ne ci amul ñaareel, moom képp la, moom dong la ci melokaan yëpp nag. Melokaan yi ñu natt ci wàllu Yàlla yëpp, tariqa Cheikh na Tidiane ndend la ci, amu ci ñaareel. Du ci wàllu Yàlla ga, du ci wàllu wilaaya ga, du ci wàllu mayya, du ci wàllu bépp xeet bu ñuy ut ci wàllu Yàlla rek, moom fardu la ca, amu ci ñaareel, amu ci keneen kuñ koy tëkkaleeg. Moo tax nga naan na tariqa yëpp benn lan, loolu erreur gënu ko mag. Xaqiqatul muhammadiya nag moom la Seex Seydi Haaji Maalik daan junj ci Taysiir na nuurul axaata bi anwaaru xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi allahu. Nuurul leer la goo xam ne ci axaata peeg na ko anwaarun ay leer, anil xaqiqati ay anil wusuli ilal xaqiqati al muhammadiya kullal xalqi, mbindeef yëpp kenn àggu ci niveau àgg ci xaqiqatul muhammadiya, mbindeef yëpp. Moo tax mu ne nuurul axaata bihi anwaaru xaajibatan anil xaqiqati ay anil wusuli ilal xaqiqati muhammadiya kullal xalqi yallaahu. Foofu nag mooy sosuwaayu tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Suñ ci duggee ci xaqiqatul muhammadiya day sori, waaye ñu xam ne daal Mansha'u tariqati tijaaniya ñi ngi ko sosee fi xaqiqatul muhammadiya. Bépp taalibe cheikh bu ci nekk rek, soo yëgee soo yëgut, taalibe cheikh nag suñ ko waxee mooy ka jël wirdo wa ca nam ko war a jëlee ak fam ko war a jëlee, di ko doxalee nam ko war a doxalee. Kooku mooy taalibe cheikh. Su wasifa jotee nga dem ca jàkka ja, wasifa suba ngoon ca ña koy def, wasifa benn yoon ca ña koy def, fekk ko xadaratu juma ca waxtu wa, fonk sa laazim, di waqaf sa alquran karim, wattu ca sharia. Lii mooy cheikh, lii la Cheikhu Tijaan santaane. Sala Yàlla na julli, wa sallama te mu sëlmal alayhi ci moom allahu bur Yàlla, radiya cheikhina, radiya kay aji dem cheikhina suñu sëriñ, wa jàlla ëpp na, wa jàlla allahu, Yàlla ëpp na lépp. Am nañ ñoom taalibe cheikh itam ay jagleen, wala hum ñeel leen lutfun ak ñeewantu bihi, lutfun boo xam ne ci bihi xassahum bihi, xassahum jagleen na bihi ci taalibe cheikh yi. Lutfu lan la? Lutfu rabbul wara, Yàlla dafa am ñewent ci ñoom. Azza ëpp tedd nga ak jafe, wa jàlla ëpp na almunimi, Yàlla mi nga xam ne ci mooy aji xéewal. Ñoom tamit am nañ ay jagleel ba tey de, man kaana yudihim bila ixtiraami taradduhu dul fadli wal ikraami. Man képp koo xam ne kaana nekk na yudihim di leen lor, ñoom taalibe cheikh yi, képp koo xam ne ci yaa ngi leen di lor bila ixtiraamin ci lu dul benn orma, maa defo joxoo leen benn orma, taraduhu de kooku dañ koy dàq ci pays Yàlla bi. Yaa ngi dégg? Kan moo koy dàq? Dul fadli, borom ngëneel ga, wal ikraami, borom tell ba, an qurbihi, walif muy jege pays Yàlla ba, dafa àgg, walif muy jege ci lenn loo xam ne ci dafa méngoo Yàlla. Saaliba ñu aji rek maa lépp loo xam ne ataahu jox na ko. Kon nag wa faqat naa, Yàlla na dëppale ñu allahu buur Yàlla bi maa ca lima ca la nga xam ne yardaahu gërëm na ko, te mooy nga bëgg taalibe cheikh te bañ koo lor. Taalibe cheikh koo lor rek yaa ngi ci danger. Ñooñu tey ñoom taalibe cheikh yi ba tey am nañ jagleel, wala yaduquuna mararatal mamaat ya rabbana tawbatan min qabli alwafaat. Wala yaduquuna duñu mos mararatal mamaat, wextañu dee. Ya rabba naa, yow suñu borom, a tawbata, Yàlla nga may ak tuub, min qabli wafaati, la njëkk ñuy faatu. Wala yazaalu du dañ tamit rahmatullahi ala imamina al azimi al jaahi. Wala yazaalu du dañ mukk, Yàlla bu mu dañ, rahmatullahi, yërmaane Yàlla, ala imamina, di nekk si njiit li, al azimil aji màgg, al azimil jaahi, ka de aji màgg ci daraja ak ay may ak ay yëkkatiku. Nee na wa man képp koo xam ne tamit taallaqa aju na, ajug cofeel, ajug boo xam ne ci ajug nekk fab sa lépp sa xol bi nga jox ko Cheikh na Tidiane bi adyaalihi ci ay mbiccam, bi ay wajhin nag laa la wax, noo ci ajoo, moo xam yow da ngaa sopp Cheikh na Tidiane cofeel te jàppoo tariqam, wala da ngaa sopp Cheikh yemoo ci, waaye da ngaa jël tariqa bi, jàll ëpp na zul jalaali, borooma màgg ga. Jaalana, Yàlla ñu def moom bur Yàlla, min fi ati Tijaani, ñu bokk ci kuréeli Cheikh Seydi Ahmad Tijaani. Mag ñi dañ daan ñaan Yàlla nañu Yàlla def Tijaan. Loolu nit ku nekk war na koy utal dog, Yàlla boole ko ci taalibe cheikh yi, ndax yombul, ndax nekk taalibe cheikh mooy garanté. Soo demee ba yow cheikh nangul la sa taalibe rek, loolu mooy yow sa lépp baax na, dunyan wa uxran. Léegi nag kan la cheikh nangul? Moo tax mag ñi lu ñu def ak lu mu rëy rëy, toujours ñu ngi ñaan amaatana allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina al imami tayibi. Seex Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa toog, mag ñi dar ko, mari ñu wër ko, Maam Rawaan Ngom ak ay Alaaji Umar Xuja, ñoo ñëpp. Saa ñu ne ko góor gi dañoo bëgg nga ñaanal ñu ñu nekk tijaan. Sëñ Maalik ne nañ jàng Fatiha. Sëñ Babacar nee na foo dégg Fatiha Alaaji Maalik, salaatu Fatiha baa ngi ci biir, donte ne la moom Sëñ Maalik tudd ko, waaye fu mu ne Fatiha rek salaatu Fatiha baa ngi ci biir. Ñu def jàng Fatiha, jàng salaatu Fatiha, na Yàlla nañu Yàlla def tijaan. Loolu nag day fiir ne la Mawlana Cheikh El Hadj Abbas Dabakh dafa ñëw, Maam Abdou dafa ñëw seet ci sëñ Babacar ci toog ci rodom, ne ko sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ma nekk tijaan. Mu ne ko nañ jàng Fatiha. Ci la ko nettalee xisa bii ma la nettali léegi.
Ci la ko nettalee na ko ah góor ga day mag ñi waroon nañ ko nii naan ko ñaanal ñi nekk tijaan mën nañ jàng Faatiha. Kon toujours nit ki day war a ñaan bokk ci tarixa bi, bana ñaan cheikh nangul ko ak tijaanam. Gannaaw ba nga defee li nga war a def lépp ba pare, léegi nag parce que foofu la secret bi nekk dëgg-dëgg, cheikh nangul la, nga boole na boole la ci njabootam, nga bokk ci asxaabu cheikh dëgg-dëgg alal xaqiqa. Foofu la mbir mi nekk. Mbir mi nekkul ci lenn, ak ku la mën di jur, ak foo mën di bokk, ak foo mën di wékku rek, fexeel ba cheikh nangul la. Te loolu nag say jëf ak say melokaan, fexe ba tegu ci yoon wi rek. Ku tegu ci yoon wi su yàgg da nga àgg fa nga jëm, insha allahu rabbi. Yal na ni Yàlla yóbbu ci boobu niveau. Jaal na Yàlla nañu Yàlla def min fi ati tijaani, ñu bokk ci kuréelu Cheikh Seydi Ahmad Tijaani, sol fadli kay borom ngëneel, wal ikraami kay borom teraanga, wal ihsaani kay borom rafetal. Yëpp ay maqaama la, yëpp cheikh mooy sol fadli, mooy wal ikram, mooy sol ihsaan. Maqaama ihsaan yëpp cheikh da ko ràngoo. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yashaa. Te teraanga la ko Yàlla jox boo xam ne ci joxu ko kenn, yéegal ko ci maqaama yoo xam ne maqaama yoo xam ne ci mbindeef yéegu ca. Ya rabbana salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi dhabil ula. Ya rabbana, yow suñu borom mi ñuy yar te yor ñu, salli, Yàlla nga julli, wa sallima te nga sëlma, ala Muhammadin, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, wa alihi ak ay ñoñam, dhawil ula ñay boroomu kawe. Ma daxika arraadu wa ma baka algamaam waxfir lana dunubana ya rab. Ma daxika, féeg mi ngi ree, arraadu dënn, maanaam féeg dënn mi ngi yëngatu. Xam nga raadu petax la, dënn gi ñuy wax raadu moo petax yi ñoo tolloo. Maanaam malaaka miy dënn, xam nga ma dënn malaaka moom muy dem nga xam ne moo yore dënn, malaaka moom moo gën a tuuti ci malaaka yi. Te gis nga dënn su ne rël rël fii nga yaakaar ne àdduna bi tukki na. Raadu malaaka la mu ñuy wax raadu, moo petax yi ñoo tolloo, mais su yëngatoo rek moo tax mu ne maa daxika raadu, fii ak dënn mi ngi dënnu di ree. Ci misaal du ree yi, mais nag fii ak dënn mi naan ratatatatat. Wa ma bakal xamaam, fii ak petaxum póol ma ngay jooy naan kurugut kurugut. Waxfir lana, Yàlla ñu jégal, zunubana, yow suñu bàkkaar, suñu bàkkaar yi, yaa rabbal anaam, yow mi nga xam ne ci yaay borom mbindeef yi. Yàlla nañu Yàlla jégal, yow mi nga xam ne ci yaay suñu yaay borom mbindeef yi. Te lii mbir la boo xam ne ci ku ci nekk war naa taxaw di sonn, nga xam ne ci yow da ngay fexe rek ba boole sa bopp ci dëgg-dëgg asaaba cheikh yi nga xam ne ci moom la ñuy wax. La la cay yóbbu nag mooy yitte ju kawe boo xam ne ci taalib bi dafay am pas-pas bu kawe ci xolam, bu dëggu, boo xam ne ci pas-pas boobu noonu moo koy ommat, moo koy dimbale ba mën a jariñu ci cheikh bi nga xam ne ci mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala ci tariqam. Pas-pas boobu nag mooy boo yemalee kenn kenn mbindeef yëpp da nga leen di jullee néew. Cheikh daal ngay jàpp ne moom mooy huwa cheikh faqat. Cheikh nee na ci Jawaahiru Maani: fali man yaarifu ni fal yaarifu ni wahdi, ana rajulu min qaafin ila qaaf. Amul benn sëriñ bu nekk, amul lenn tariixa bi, kenn rek moo fi sëriñ, mooy Cheikh na Tidiane xalal xaqiqa. Donc na am na ay muqaddam, am na ay suyuux, waaye nag ñooñu maanaam dañoo am ñooy sa waasitatu bayna cheikh, sa cheikhu murabbi bi nga xam ne ci moo la jox tariixa bi, tërbiya la, mosal la cheikh, kooku moo la war a ommat ba nga àgg ci, ba nga mën a àgg ci niveau bëgg cheikh. Kooku nag sa cheikh la, ah, kooku sa cheikh la. Waaye nag kooku taxulaa jóg. Ki la tax a jóg dëgg-dëgg mooy nga dem fexe ba jokk ci Cheikhu Tijaan. Moo tax jamono bi ngay sukk ci tëriñ bi di jël tariixa bi, ah, yonent mi ngi toog ci pegg bi naan: xallu bayni wa baynahum tarbiyatuhum bi yaddi. Waaye yow doxal soril sama diggante taalib bi, tarbiya bi ngay tarbiya ba mu àgg ci Yàlla, sama loxo la nekk, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon taalibe Cheikh nekkul ku ndaw, nekkul lu ndaw tamit, nekkul loo xam ne ci tamit lu ñuy caaxaanee na. Lii nag la la koy may rek mooy yitte ju kawe boo xam ne ci taalibe bi da koy nekkee ci digganteem ak boroomam, surtout maa nag digganteem ak boroomam. Ndax Cheikh kat ku faalewut boroomam mënoo jëriñu Cheikh Tijaan. Walan Il faut nga am tawxiid bu wér sa diggante suñu borom, nga xam ne tamit Yàlla yónniwul kenn ku ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, benn wali yu kese tamit moo ràngoo wilaaya yëpp, keneen ràngoowul wilaaya yëpp, mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Mu fekk way wa rek: wa ma lana fil kawni siwa rahmani wal Mustafa wa Sayyidi Ahmad Tidiane. Mbondu dend suuf bi, Yàlla fi nekk, yenent, Cheikhu Tidiane. Yàlla, yenent, Cheikhu Tidiane, wilaaya jeex na. Al ilahiya mooy suñu borom, al nubuwa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak wilaaya mooy Cheikhu Tidiane. Laa ilaha illa Muhammadu rasulullah, laa ilaha illallah mooy ilahiya, Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhu Tidiane wali la. Jàngi jeex na. Kon ñu yem foofu dars bi, incha Allah, ba beneen yoon, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم